Actualité ba tey, sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, Aziz Dabala dañ ciy wax ci pàcc bu ndaw rek, en parenthèse, mooy mbir la mu doy waar. Aziz bi mu génnee àdduna ba tey, chaque jour nga gis spéculation bu bees. Démb gis ngeen ne dañu arrêté woon artiste bi di Tarba Mbaye ndax ay wax. Maintenant kii rey Aziz Dabala wala kiñ ne moo ko rey, donc moom moo def ay aveu ci kanamu juge d'instruction bi. Loolu tax ñu convoqué Tarba Mbaye. War na delluwaat quand même lundi, je pense, parce que le 22 décembre, su ma juumul, mooy lundi. War na delluwaat foofu noonu ca division des investigations criminelles. Mu mel ni sëriñ bi, bu ñu dee xool ci wàllu baatin tam, Aziz Dabala am na ku mu doonoon, parce que ba mu génnee àdduna ba tey coow laa ngi continuer di bari.
Waaw, man nag bu dee ci côté affaire de meurtre moom, man dama ciy tiit ci réew mi, ci ku xam naka la avancement naan nouvel ordre mondial, jikko yi ni muy yàqoo, naka la ko nit ñi mën a xamee. Dafa am loo xamante ni bu xasee ba am, suñ borom dañuy man xatala mu'minan mutahammidan fa jazaa'uhu jahannam. Ginnaaw nag képp ko rey te tey ko moom, loolu mooy sax fay. Daanaka dama dul sawar sax di wax ci yooyu. Waaye nag mbir la moo xamante ni képp ko def aw ñaawteef, dafa am yoo xam nit ki bu koy def dama yaakaar ne du ànd ak sago. Waaye nag boo ko defee lu mu yàgg-yàgg, suñ borom dana la weer. Bu fekkee kan ko defal nag dafa am, ndax xam naa kii miinu ma ko, waaye nuur na ku yaayam ñaanal la.
Dëgg la.
Dafa am ñoom dañoo am seen ñaanu wayjur. Ñaare yenn yi dafa am it loo xamante ni doomu aadama moom moo am ñëwante ci nit defin wu metti. Waaye am na loo xamante ni ngëneel la ci kim dal.
Ndeysaan.
Gis nga doomu aadama am na koo xam dana tëdd ci climatiseur am, faatu faatu ku dal. Ñu ne kii moo tax fekk taxewul. Dafa am ñett ñoo xamante ni suñu borom dafa leen boole ci martyr yi, mooy ku dee ci ndox wala ku dee ci lakk-lakk wala xeeti incident yii nii nga xam yow dañu laa rey rey lu méttee méttee méttee, kooku Yàlla da koo nam ma jéggal. Dafa am ñoo xamante ni liñ nekk Yàlla da leen namal aw yiw, yiw yi mu leen namal ñoom mënuñoo jëf leen fa àggale, Yàlla jox leen ay nattu. Nattu yi nag bul ci génnee lenn la Yàlla dikk xarit ba ci màqaama te mënu koo jëf, ay nattu rek la koy xayma. Léegi nattu yooyu nag bu ñëwee ci doomu aadama bi, kii doomu aadama ni yow du ko mën a kii, ndax suñu borom fi mu toll nii liir bi daanu fii ci mbana gi baax ñor xomb, suñu borom mën na ko xetli, mais amul xol bi nga am moo tax yow yaa mën a ñeewante nii rek, mais moom benn faa ñi moom suñu borom lépp daane ci biiram. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Moo tax léeg-léeg nit ki damay faral di wax ne bu mbir xasee am nga xam ne am na ba noppi, suñu luwaay yi donte que ni mu tëggoo moom baaxul moom, ndax man moom li ma bokk ci ma gëm mooy ku rey dañ laa war a rey. Man yooyu mooy sama ay principe, loolu laa gëm. Wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaa'ika humul kaafiruun saalimun nangam, man yooyu du ma ci àtte woo.
Dëgg la de.
Waaye daal bu xasee ba am, nañuy ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo dem te xam ne ay martyrs lañ nag. Dafa am yenn deewin yoo xam nit ki bu ko dee Yàlla da koo nam ma jéggal, Yàlla da koo nam ma yërëm. Te it ay nit lañ yoo xam boo leen mënoon gisaat ci baatin di leen sàkkoo indiwaat ci àdduna dañuy bañ.
Mais kaaraange am na yoo xamante ne bi sëñ bi ku ko takk moom kenn du la rey xanaa.
Waa am na ci loo xamante ni nit ki bu ko amee fépp fu coow di amee du ko fekkee. Dafa am loo xam ne nit ki boo ko amee coow sa ginnaaw lay xew, da ngay ñëw ñu nett la. Même boo toogoon ci suufu immeuble mu war a daanu, da nga fa génn ba dem ñu nett ko ci sa ginnaaw. Loolu ay xam-xam la. Dafa am ku mas a ñëw ci góor gu baax ne ko tul laa bëgg. Mu ne ko mooy leen, mu ne ko mooy fexe ba jaasee ak paaka du ma dugg. Mu ne ko loolu amul solo, da ngay fexe ba fu muy génnee doo ko fekkee. Te lii may wax ne am naa ci koo xamante ni ku lii may xaw naa yàgg, dafa am ku ma ko masoon defal koo xamante ni fi mu lii bi mu ne woon ba mu fa jógee ci Ziguinchor laa wax, ba mu fa jógee la leen rebelle yi attaqué. Li may wax ne xaw naa yàgg, waaye loolu bi mu ko bëggee, bi mu ko defalee, bi mu ko amee fa mu nekkoon dafaa jógee, ñu xëy suba ñu attaqué leen, rey fa ñu baree baree bari. Te moom ci lii boobu la ne woon. Loolu nag ay xam-xam la yoo xamante ni moom dañuy faral di wax ni Yàlla moom mooy xamal doomu aadama, waaye doomu aadama ni ñu wutee nii ci kanam moo tax bul xool kenn di ko àtte ci sa bopp. Boo tëjee sa bunt nekk di nelaw, neel maa ngi nelaw, mais bul ni ñëpp a ngi nelaw. Xam-xam moom.
Mais loolu am na solo de, ndombo yooyu, loolu ndombo la wala lan la, sëñ bi?
Déedéet, fi mu toll nii, jamono fi mu toll nii laa wax de. Li ëpp ci nit ñi ay takk gi du leen jariñ. Boo leen ko doon def la dañ koy tekki, bëgguñu ko. Moo tax may wax ni buñ si yemee ci secret yi ñu doon jàng bu njëkk, dañ dul suñu angle de vision day limité ci xam-xam bi. Lépp loo gis nit di ko takk, nit ki mën na koo naan pare ci. Lépp loo gis nit di ko takk mën na koo def, nit mën na koo def jaaro pare ci. Lépp loo gis nit di ko takk, am na ci loo xamante ni man nit ki boo ko bindee ci ab dënnam, bind ko ci ginnaawam, mu def yaramu neen, bu ci amee yenn waxtu yi Yàlla da koy muccal ci yooyu yëpp. Et cetera, et cetera. C'est que xam-xam mooy loo xamante ni boo ko amee yow, jamono bi nga toog di wax, bunt yu bari mën naa ubbeeku ci yow. Waaye damay wax ni fii jamono toll ni moom, nit ñi ku leen jox ñu naan la am jëlal li nga takk kook muy ndomba gooy takk wala jëlal li nga sangu ci, yooyu moom bu bare rek xamal ni moom daanaka ka nga ko defal doo ko gisaat, ndax du xam-xam boo xamante ni fii jamono toll ci 21e siècle bi lu mën a jàpp doomu aadama ci lu gaaw.
Mais Mais daal am na ci loo xam ne bu ko sëñ Abdou Lahad defee, mooy nit ki wax dëgg Yàlla fu ñuy doore paaka wala jaasi wala yow du ko fekkee.
Xam-xam yu am la bien, jërul sax ngay wut ay tulak yu kenn xamut.
D'accord, c'est important. Alors mi ngi noonu, benn pàcc la rek boo xamante ne bi tam parenthèse la woon bu ñu doon dugg ci biir jataay bi, mais quand même dañuy wëy ci waxtaan bi. Sëñ Abdou Lahad Sylla, fi mu nekk nii leneen loo xamante ne bi nar nañu ko waxtaanee ba tey bokk na ci sa xam-xam. Tey ñu bari dañuy wax tëju ñaan Yàlla wala dugg xalwa. Loolu itam bëgg naa vraiment nga leeralal ma quand même, parce que ban xam-xam wala ban soxla lañ war a duggee xalwa?
Waaw, ñaan Yàlla de moom day loo xamante ni Yàlla moo ko diglee. Suñu borom dafa wax ci làmmiñ yonent bi ne ko wa isaa saalaka, bu la laajee xibaar yi samay jaam xan nii ci man, ni leen fa inni xarib. Kon nag ujibu daxwata daahi isaa daxaani. Ku ma woo nag ma war a wooyee dinaa la wuyu. Woo Yàlla nag ci ay xam-xam la, ay tolluwaay la, ay manifestation la, ay tanazulaat la. Nit ki mën naa julli, ñu ni barabu ñaan nga nekk, nga fay ñaan Yàlla, Yàlla boole la akus ndaw. Diw dama ko bëgg, julli naa pare, ñaan naa Yàlla mu jox ma ko. Nga toog bañ takk ko ba mu ami sët te ñaan gi ñëwut, nga ne waa man lii nan la mën a nekkee? Pourtant Yàlla nee na ko ñaan may la. Ñun la ah yonent Yàlla Musaa de ba muy ñaan Yàlla mu faagagal Firawna, suñu borom dane ko ud'uuni astajib lakum, nangu naa ñaan gi. Te Xaarun mi ne woon ci ginnaawam naan amin, leeral na ni dundaat na 40 at, Yàlla doole rabal Firawna, te waxoon na ko ñaan nangu ñaan naa ko ca ba mu ko defee. Léegi nag moo tax contexte yi moom mooy feeñ. Nit ki bu fekkente ne suñu borom nee na ku ma ñaan ma wuyu la, dafay wuyu ci ay tegtal. Tegtal yi mooy nit ki dama bëgg lii kut ko kut mu demee nii, nii ak nii laa bëgg demee. Nga ne ah xaaral ma jaar ci ku xam tegtal. Ka xam tegtal la moo ci mën a jaar. Yonente Yàlla Moussa daa am ku ñu rey ku ñuy wax Xaamil. Waa banu Israël ñëw nañ ko laaj Moussa ndax mooy kalaamullah. Ba mu ko laajee Yàlla, lu ko suñu borom wax? Inna Allaha ya'murukum an tasbahu baxara, Yàlla ne ngeen rey aw nag. Ñu ne ko atattaxisuna huzuwan, ndax dañ ñuy fontoo yow ñu lay wax ku ñu rey nga ñuy wax aw nag. Mu ne ah a'uuzu billahi an akuna minal jaahiliin, maa ngi muslu ci Yàlla def jëfi way réer. Ndigal lu wér la Yàlla moo ko digal. Loolu mooy xam-xam ci wàllu tegtal. Ndax mënoon naa ñaan rek Yàlla leeral ko. Bi nga ko jëndee ba noppi di ko laaj couleur ba ak melo ba mu leeral leen nam demee. Bañ jëlee ndawal ga, bañ ko reyee ba jël ndawal ga fëgg ko, ki faatoon dafa jug daan diw mi moo rey. Te kooku ña doon jooy ca dëj ba ca la bokkoon. Moo tax léegi daa rey ba jiitu ci sa dëj. Yooyu yëpp ay kii la yoo xam da doon feeñ, day feeñ. Léegi nag ki nga xamante nag moom moo mën a xam tegtal, moo mën a jaar ci tegtal ba nit ki li mu bëgg mu ne ah bi ma defee lii de gis naa ni lii ak lii am na. Ki la koy defal ni ma waxee woon léegi rek, day mel ni ku dem naan day jënd almet, du fa nekk naan su ma ko see dana tàkk. Da koy wóor ni lii bu ko defee lii moo ciy am, du jaas. Mu def ko gis li muy gis. Loolu lépp nag day dugg ci biir Yàlla, ndax Yàlla moo xamale xam-xam yi, moo xamle tegtal yi. Nit ki bu bëggee def nangam day jaar ci tegtal. Tegtal yi muy jaar moo ko mën a ubbil ay buntu. Moo tax borom téere asaar yi bindoon seen bind yoo xamante ni jamono yi ñu ko doon bind doon na dox, mais actuellement fonctionné. Boo yemee ca téere yooyu nag ba tey jii ci 21e siècle, mel na Abdou Lahad ñëw seet si la, nga ne ko jox ma sa tur ak sa tur waajur jigéen, mais boo ko defalee mu dem ñëwaat, yaa ko dàq, kenn dàq ko, yaa ko jox xam-xam bu mu soxla.
D'accord. Maintenant sëñ Abdou Lahad, 5 minutes moo ma desee ci émission bi. Maintenant ci 5 minutes yi, je veux vraiment parler de sëñ Abdou Lahad, parce que sànq ba tey yaa ngi wax en parabole. Sëñ Abdou Lahad, est-ce que dafa am ay jours yu muy seet yoo xamante ne bii daf ko tànn ngir jour yooyu rek lay seet, wala à tout moment seet bi dafay wëy?
Waaw, man nag su ma la waxee dëgg rek, seet sa waruma ci. Waaw, donte ka ni nag mboolem fànn ñiy seetee lu ci ne dama ko jàng ba xam ko, xam ne lii nekkul mbir yoo xamante ni luñ mën a téye ci loxo la. Ay mbir la yoo xam dafay varié. Fi mu taxaw tey bu subaat fa taxaw. Boo demee ci nit mu defal la ay tomb, gis la ba nga xam ne gis na la, bu la neexee boo ko ñemee ne ko avancé nga tombaat, bu tombaatee keneen lay gis mais du la gis yow. Moo tax ñaari tey ji dañuy borom xam ne dañuy wax ni nit ki boo demee ci nit ni ko seetal ma sax, sa imaan bu doon 10, juróom ya dem na. C'est que dafa am yoo xamante ni nit ñi ñoo ko adapté ci seen bopp bëgg ko. Donte kat nag dañuy wax ni waatul buyuuta min abwaabihaa, kenn du jëm ci kër di jaar ci fenêtre, ci buntu ngay jaar. Ñu ni buntum ñaan mooy seet. Loolu dafa siiw, mais loolu du xam-xam bi. Léegi nag nit ki bu fekkente ni yow man seet moom comme neex, bu dee sama xel rafet na rek, boo ko defal nit koo ko defal gis ko. Léegi ndax yow li nga ko defal nii ba gis ko mën naa dëppoog li nga ko bëgg a fajal.
Mais sëñ bi, moi je comprends pas. En fait sëñ Abdou Lahad dafay faj ay aajo. C'est vrai que tey ginnaaw analyse bi nga doon itam ñaankatu Yàlla nga, ñu bëri dañuy ñëw sa kër nga leen di fajal ay aajo. Adduna bi, diaspora bi xam nañu quand même kan mooy sëñ Abdou Lahad ci wàllu ñaan. Mais yow booy faj nit doo ko jaar ci seet. C'est-à-dire que bu ma déggee nga ne sawaroo ci seet, c'est-à-dire que doo seet wala par de temps en temps lay doon?
Ah kay, danañ ko def sax, waaye dama ni damay yéet doomu aadama yi ci ni buñ ko jël def ko muy lu rëy rëy rëy, comme fi nga ko teg ni néew fa.
Nekku fa.
Waaw, comme nit ki day ñëw ni bala maa def dara daal yow xoolal ma say mbir ba noppi. Man soo ma ko waxee, su ma neexee ma jaare ci xam-xam bi ma xam wax la ci say mbir du dañ. Man nga cee baare pare sax naan lii mosuma ko dégg, fekk ni li ma def man du dara ci man. La may xaar moo gën a métti li ma def, ndax xam naa ne li nga xam gis naa ko ci yow ba noppi. Ni ma mën a def ba saafaraal la ko moo gën a métti. Benn, amoo xaalis boo ko defee, wala boo ko amee it nag Mën na la ko bañ a jaral. Dafa am ci nit ñi ñoo xamante ni seen ay àndandoo ñoo leen def noo xamante ni même bu ñu la doon.